Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar li ci gën a fës: gannaaw ay jàmm, 13 ndaw yi ñu jàppoon ca jawbe bàyyi nañ leen. Ñoom ñooñu nag dañ leen jàppoon gannaaw yëngu-yëngu ya fa amoon ñeel mbirum Ousmane Sonko. Coow laa ngi wéy ci mbirum ñàkk yi ñeel corona bi. Ay njumte ci defar gi seetlu nañ ko ci lu ëpp 10 million ci ñàkk gi di Johnson and Johnson, wante nag ñi ko defar ñi ngi dalal xel yi. Ay ndaw Pikine yu bëri ne woon ca Auchan ñàkk seen liggéey gannaaw bañ yàqate woon magasin yu Auchan ci fitna yi amoon ci réew mi. Sénégal nara am ab centrale courant bu toll ci 300 mégawatt. Loolu nag dina tax ba njëgu courant bi wàññeeku, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam te ne ñoo ko taxawal. La daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi ci xale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu niñ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak ndaw li toll ci juróomi policiers yoo xam te ne dañ leen war a àtte tey jii ca tribunalu Fatick. Ñoom nag dañ leen jàppoon gannaaw faatuk ndaw bi di Lamine Keita. Moom ndaw boobu nga xam te ne dawalkatu moto Jakarta la, dafa faatu woon boobaak léegi mu at gannaaw ba mu doon ndàqante ak ñi nga xam te ne ñooy policiers yi. Kon yooyu les policiers toll ci juróom tey leen di àtte. Àtte boobu sax jotoon nañ ko dàq. Des ba léegi ci wàllum yoon, jamono jooju nag ca Jawbe nekk ca diwaanu Kolda, 13 ndaw yi ñu jàppoon ci fitna ya fa amoon foofa ca Jawbe ñeel mbirum Ousmane Sonko, ñoom 13 ndaw yooyu daal di leen di bàyyi. Procureur moom daf lu ni mel. Ñoom nag gendarmerie moo leen jàppoon ci weeru mars bi ñu weesu, ñu leen di toppee def ñaawte ak tamit yàq alalu jàmbur ak alalu lu ñëpp bokk. Abdoulaye Diallo.
Oote jàmm bu njiitu diine yi oote, daanaka bile oote egg na ba fii ci Fuladu. 13 ndaw yu nguur gi tegoon loxo ci affaire jawbe bi biir département bu Vélingara, bàyyi nañu yile ndaw, waaye dañoo des ci lu ñu duppee contrôle judiciaire. Famara Mané mi jiite Pastef bu Kolda, ginnaaw bi mu naqarloo jàpp gi ñu jàpp yile ndaw, rafetlu na ndogal bi nguur gi jël jëmale ko ci affaire bi.
May naxarlu arrestation bi ci boppam, parce que jar woon ñu arrêté leen, parce que ñëpp xamoon nañu mbir mi fu mu tàmbalee. Bu autorité yi jëloon seen motuwaay, fu ñu ak ni duñ fa doon ak. Waaye bu loolu weesoo, maa ngi rafetlu taxawaay autorité judiciaire yi ci dossier bi, parce que lii wone na ex procureur Ndaw bu mu doon wax ne exécutif bi, maanaam nguur gi, mu ngi noot waa justice, may leen ñu def seen liggéey ni mu waree. Mais lii li ñu def bi yoon, te loolu ñu ngi koy rafetlu, di yaakaar ne di ñaan pour lu mel ni wëy ñu jël seen responsabilité ate yoon parce
Dañ leen di tuumal li ñu duppee association de malfaiteurs, pillage de biens appartenant à l'État, appel à l'insurrection, violence et menace de mort et tentative d'assassinat. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo dellu si fii ci Ndakaaru, wax ne njiit lu bees bu l'armée bu Sénégal tey ñi lañ koy samp, moom général de corps d'armée Cheikh Wade. Xew bi nag ci bu 10 heures jotee lay doon ca camp Dial Diop. Moom général Cheikh Wade di wutu général Biram Diop mi nga xam te ne moom dafa retraité. Kon dem na retraite, ñu falan ko nag CEMGA bu Sénégal ci weeru janvier atum 2020. Imam Oumar Diène xam ne nag dañ ko agressé ca bureau. Nee na nag loolu démb la xew, di mbir mu muy naqaru, di loo xam te ne xew na jamono joo xam te ne xëccoo bu tar am na ci kan moo war a jiite commission bi saytu weer bi. Loolu gannaaw génn àdduna Mourchid Iyane Thiam. Ñu déglu imam Oumar Diène.
Dañ ma agressé ci suma biir bureau, mais Yàlla baax na, gaañuñu ma, ndax dama résister ki ma doon agressé, nangu arme bi mu yoroon bi muy waaj a dal sama kaw. Jot na ma dóor nag. Après ñu xëccoo dem ba ci bunt bi, gardien yi jàpp ko, mu rëcc, daal di dugg ci otoom, dal di daw. Police mu ngi koy seet pour leeral mbir mi, mais gaañuwuma ci. Wax na ay baat yoo xam ne daal indiqué na ma ne ci affaire sama palgeeg affaire yu xew yu bees yeeg coow yi daal, xam naa ma ko yëkkati ndax loolu la tudd. Kon nag comme police dañu ne wax naa ci noppi, ma bàyyi ñu def enquête bi. Maa ngi leen di bàyyi ñu eggali enquête bi pour leeral mbir yi, mais maa ngi yëgal ilimaan yëpp ne maa ngi ci jàmm, di ko yëgal population Sénégal, di ko yëgal jullit yeeg ñëpp ne maa ngi ci, maa ngi fi. Te di leen xamal ne tamit li ñu ma fal, du ma ko bàyyi, du ma ko gedd, du ma ci dellu ginnaaw, du ma ci daw. Dinaa ko eggali ba mu jeex, ndax jihaat la ci man fi sabilillah.
Mu nekkoon imam Oumar Diène. Moom nag ñu fàttali ne dafa am ñu ko tànn mu nekk njiitu commission bi seet weer, waaye am na Yeneen ñaar nit ñoo xam te ne ànduñu ci pal googu tax coow am ci commission bi seet weer bi gannaaw gënaat na Mourchid Iyane Thiam. Des ba léegi ci jàkka yi ca Fatick, moom jamono ji yëpp la fa xew mooy jàkka yu ñuy sàcc ak jumaa yi. 14 ay sàcc dugg nañ fa, yóbbu moquette yeeg rajo yi. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñooy ilimaan yi ak nayim yi di sàkk ñu yokk karange jàkka ya. Aminata Goudiaby.
Waaw, parce que mën naa leen ne Fatick yëpp lañ wër ah.
Moom nag dafa mere loolu defkatu ñaawteef yooyu nga xam ni moom dafa jàpp ne li ñu def dafa graaw. Ñu fekk ko nag ci këram, El Hadj Mansour Ngom nga xam ni moom mooy imaamu jàkkay Logandéem gi. Li xew dafa mel ni sax lu ko dépassé.
Ñu ngi njëkk a ñëw ci biir nekk Logandéem. Bi ñu ñëwee Logandéem, dem nañ keroog dara même jour ci lañ fi jógee demaat Nduk fii ci jàkk pay yi Alaaji Yëri Ñang. Mais ak lu ci mën xew, ñu yàqu ba pare ñoo koy def, parce que Yàlla moom gis na leen, parce que bu dëgg dee dëgg rek moom mu néeg bi, parce que moo ne wa annal masajida lillah. Yàlla mi nga xam ne moom laa taaxusuhu sinnatun wala nawmun lahu, moom du gémmentu bay nelaw, donc kon gis na leen.
Ci benn weer rek, lu tolloo ko 14 jàkk yu nekkee ci biir commune bu Fatick, defkatu ñaawteef yi dem nañ fa dajji ko, yóbbu matériel ba fa nekk. Cheikh Tidiane Niang di noddukat ci grande mosquée bu Fatick, jumaa jooju itam bokk na ci yi nga xam moom la ñu dajji.
Depuis un mois ngi ne jumaa yi, jàkka yi, kenn tëddatul nelaw. Da ngay ñëw fajar fekk tëj nañ ko ba jël ventilateur yi, démonter lépp, tout ce qui est donc emportable ñu jël ko yóbbu. Dafa nekk loo xam ne lii yóbbu na fitu ñëpp, te lii warul continuer. Fatick mérité wul lii.
Situation bu ni mel nag di wane ne sécurité bi ci biir Fatick dañ ko war a xoolaat, te moo ne day dëkk la boo xam ne ni ba fi mu ne daaw ñu fi nemmeeku benn problème.
Dafa yéeme, parce que bu fekkoon ne tey dañ ko def semaine bi sa bàyyi ba beneen semaine wala beneen weer, mais dañ ko tegle. Loolu tax nag ñu woo ci ñëpp bokkandoo taxaw ba ñooñu nga xam ne dañuy def njubadi googu ñu jàppale.
Mairie bu Fatick nag, ngir régler situation bi, jënd na ay matériel ngir équiper waat jumaa yooyu nga xam ne defkatu ñaawtee fi dugg nañu fa. Mu di nag geste boo xam ni imaamu jàkkay Logandéem rafetlu na ko bu baax a baax.
Mbooleem jàkk bu ne Fatick yónnee na fa ba man maa ngi recevoir suñu yos démb.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ngeen di déglu xibaar yi ci RFM, 8 heures tegal 7 minutes. Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ñàkku gi jëm ci aru ci coronavirus. Lu toll ci 15 million ci ñàkk bi di Johnson and Johnson, gis ne nag am na ay rëq-rëq ci wàllum qualité. Ñi nga xam te ne nag ñooy doomu Amérique yi nga xam ñoo defar ñàkk boobu ne de dafa am ay njumte ci bi ñu defar ñàkk yooyu ca usine ba nekk ca Baltimore. Teewul nag ñu ngi dalal xel yi. Leeralee ko Amadou Sabar Ba.
Laboratoire américain bi ba tey waxul ñaata ñaq ñoo yàqu ak tamit ban njeexital la nar a am ci livraison yi nga xam ne ñooy ñëw. Waaye journal bi di New York Times nee na ay bés yi ñu génn, ay emploi yi nga xam ne dañ doon liggéey ci kër gi di Emergency Biosolution dañoo jaawale ay ingrédients yi nga xam ne la ñuy defaree ñaq bii di Johnson. Ci benn communiqué, entreprise pharmaceutique bu Amérique bii di leeral rek ne yooyu le loo vaccin mësuñu koo génn ngir ñu pingu ci askan wi. Mi ngi yamoon rek ci fi nga xam ne fa lañ ko doon solee ak di ko defaree. Teg ci ne ñoom ñi ngi yëg mbir mi ci benn contrôle de qualité boo xam ne doon nañ ko amal. Ci la ñu nemmeekoo ne am na loo xam ne jaarul yoon ci lu soxal ni ñuy defaree yi la ñàq. Contrôle yooyu nga xam ne sax sàmmoowul ak norme standard yi ñuy defaree ay ñàq. Bi ñu yëgee xibaar bi, Agence américaine de médicaments ak yeneeni expert ñëw nañ ci barab boobu ngir superviser lépp li nga xam ne mooy boobile opération. Kër gi di New York Times di ci teg ne dose yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dugal biir États-Unis yooyee dara nekku ci, yu baax la, ndax ñi nga jóge ci réew mi di Pays-Bas. Waaye Johnson et Johnson di dalal xel yi ne ak mesures yi yees yi ñu jël, laboratoire bi dina mën a livrer ci jàmm lu tolloog 24 millions yi dose ñaq ci weerum avril bi ñu nekk. Ci fàttali rek ne 20 millions yi dose vaccin yu Johnson li jot nañ ko distribuer ci États-Unis ci weeru mars bi ñu génn. Ñaq bi di Johnson nag, benn yoon kot nga koy jël.
Amadou Sabax ba. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak Sénégal bokk ci réew yu toll ci 23 yoo xam te ne nangu nañu nag réew àdduna yëpp waxtaan ba juboo ak déggoo ngir nag ay mbas yu mel ni coronavirus bu amatee ñu mën cee taxaw. Loolu nag président Macky Sall daal dina koy nangu gannaaw ndaje boo xam te ne ci xarala yu bees lañ ko doon amal barki dem ci talaata ji. Déggoo boobu nag, ñii di Union européenne ñoom ñoo ko taxawal ànd ceeg Organisation mondiale de la santé. Bokk na nag ci li ko tax a jóg wàllum garab yi ak tamit wàllum paj gi bu fekkee ne mbas daal di nay ñëw ci àdduna bi. Waaye nag ñii di waa Chine ak waa Amérique ñoom xaatima guñu déggoo boobu. Teewul nag ki nga xam te ni mooy jiite OMS, di kuréel gi saytu wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi, mi ngi ciy dundee yaakaar. Wàllum wér-gu-yaram lañuy des ba léegi, dem ba Ngoy di dëkk bu nekk ca diwaanu Bambey. Ñoom nag li ñu bëgg mooy seen poste de santé ba ñu def ko centre de santé, ndax ne nee neen yayoon na ko. Ñi nga xam te nag ñooy kilifa yi fas yéene cee dox di sàkku nag lu ñu mel ñu daal defal leen ko. Babacar Diouf.
Boo ko xoolee ci askan.
Wi fay yeewoo wala nga xool ko sax ci fi mu toll ci département bu Bambey, Ngoy waroon naa am lii di ñaareelu centre de santé bi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax ci département bu Bambey. Samba Adolphe Sidibé mooy sous-préfet bu Ngoy.
Muy axe Bambey dem Fatick nga xam ne dafay jaar biir Ngoy, mu nekk axe boo xam ne dañuy seetlu ne dafay bëri di am accident yi fi faral di am, te ñu jàpp ne bërëb yu nu mel dafay baax it moo am centre de santé. Population Ngoy fi mu toll, fi mu yegg, nga xam ne xaw na laal tuuti 60 500 personnes. Donc jàpp nañ ne dëkk bu am population bu ñu toll dëgg dëgg war na mën a am lu mu néew néew benn centre de santé.
Maire bi ak conseil municipal bi ni ñuy taxawoo ci wàllu wërgu yaramu askan wi tamit nekk na loo xam ne ni waroon naa tax ñu xool ne fii la ñu war a indi ñaareelu centre de santé bi. Malick Siré Sy moo di point focal USAID Nema.
Lu gën a tax nag ñuy célébrer maire bi, dinaa ko bamtuwaat, mooy ci déclaration Abuja bu ñu wax état yi nañu respecté di allouer 15 % seen budget à la santé. Ngoy rek moo ko defagum fii ci Sénégal.
Wante politique rek tax na centre de santé boobu duñ ko tabax fii ci Ngoy. Loolu Elifal moom lay naqarlu, moo di meeru Ngoy.
Loo xam ne mos daam, c'est la première fois moom dans les annales de ndax mënoo jël centre di def centre de santé, bàyyi chef lieu d'arrondissement ba di ko yóbbu ci beneen commune. Loolu xam nga ne yarul sax maanaam. Mais nag comme dañ nekk sur un terrain politique et que politique mooy dem ak lobby yi ñu def ak.
Réseau Siggil Jigéen doon wone liggéey bu rafet bi nga xamante ni Elifal def na ko ci wàññi limub jigéen ñi nga xam ne dañu doon mucc ci seen kër ci commune Ngoy. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf dellusi fii ci Ndakaaru, wax ci toj gi doon toj magasin Auchan yi ci fitna yi fa amoon ci weeru mars bi ñu génn. Auchan bu ti Pikine bokk ci ñu toj, tax sax ba lu ëpp 50 ndaw yu fa doon liggéey jamono ji dañoo toog seen kër, nekk ci chômage technique, di loo xam te nag maire bu Pikine Est mi ngi koy naqaru. Nee na nag loolu ñoom yëg nañ ko bu baax a baax, ñoom waaye maire ba ci juuti yi ñu doon jot ci béréb bu jaayukaay ak magasin yi. Dañ koy déglu moom maire bu Pikine Est, Issakha Diop, ci micro Ndongo Ka.
Conseil municipal bu Pikine Est nga xam ne moo njaboote waa commune bi yëpp tey moo jug taxaw. Yéen ñu gis fii si buntu Auchan bu Pikine nga xam ne tey ñun ñoo koy recevoir suñu commune, mais aussi ñeneen ñi nga xam ne ay opérateurs économiques yu doon liggéey fii, am luñ fi samp di fi dundal gox bi, di fi mbay liggéey ay ndaw gox bi, ñoom ñëpp ñu am ay yàqu-yàqu métti. Pour xool ñoom ñëpp duñ leen mën a jàppalee ba ñu mën a fexe daal ba Pikine Est lépp lu fi amoon comme activité économique mu mun a jugaat taxaw ba xale yi mun ci gis seen bopp. Am na rëq-rëq bu métti ndax ku gis lii xew fi Auchan, ñëpp ñu constaté ko, nga xam ne dara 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 amatu fi, yàq nañu lépp. Ak feneen fi ñu jaar mu lu mel ni clinique gaz yi, lu mel ni xewal cosmétique, lu mel ni xewal alimentation ak lu ni mel. Tey ñooñu fii ñu toll xalaatuñ sax fi mu toll di leen laaj ay taxes. Ñun fi mu toll li ñuy xalaat mooy nan lañ leen mën a accompagner ba ñu jugaat économiquement ba mun a amaat doole pour ñoom ñu mun a fexewaat lañ daan contribuer si wàllu koom-koom ci mairie bi, mais aussi ndaw doo gox bi nga xam ne dañ daan liggéeyloo. Tey ñooñu nga xam ne tey situation bi mun na leen yóbbu chômage, amul benn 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 mer bu mun a justifier yàq yi nga xam ne ni moom moo am. Donc fii nag ñi fiy liggéey au niveau de Pikine rek, peut-être c'est plus d'une cinquantaine ñoo xam ne tey ñoo fi liggéey. Ñooñu tey bu ñu demee chômage, ay doomu Sénégal ñoom ñoo ciy ñàkk, ay njaboot ñoom ñoo koy yëg.
Mu nekkoon Issakha Diop di maire bu Pikine Est. Yeneen liggéeykat yi dem chômage, ñu dàq leen, di liggéeykat yi nekk ca kër gi di ICAGEL, di liggéey ci wàllum jën, nekk ca Mbour. 90 ci liggéeykat lañ daal di dàq, di loo xam te nag liggéeykat neen duñ ko nangu, ndax li ñu wax ne moo ko waral mooy jafe-jafe yu kër gi di jànkonte. Loolu amul. Ñoom sax nee neen tey jii daañu dajaloo dem foofu na liggéey par la force. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw 18 weer yi nga xam ne dañu ne seeni liggéeykat yi nañu toog seeni kër, waa ICAGEL fas yéene dàq lu toll ak 90 liggéeykat. Jean Noël Ñing moo yor kàddu liggéeykat yi.
Ñu ne tey à partir du 31 mars 2021, ñu ne chômage technique bi day jeex tey. Mais aussi dafa amaat beneen bu continuer waat, mooy licenciement par motif économique bi nga xam ne moom lañ bëgg a def. Ci li ma licenciement par motif économique boobu, ñoom ñu ne 100 bu manqué 10 nit moom lañ war a def licenciement par motif économique.
Liggéeykat yooyu nag di xamle ni lay bi waa direction société bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu coppar ñi jën daal di teg jaarul yoon te sori na dëgg.
Christian Langlois boo waxee ne que këram bii nii amul xaalis, day wax lu ko neex, ndaxte ñun xam nañ ne que kër gi am na xaalis bi nga xam ne que mën na fay ces travailleurs là. Nit mënoo nekk dama jaay sama ñaari kër, nekk dama jaay sama usine, jaay sama bien ak lépp, continuer di nekk dama ndool, da ngaa yóbbu xaalis bi feneen fi nga xam ne nekk du fii. Te ci loolu ñun duñ ci d'accord. Xaalisu expédition kenn gisu ko biir ICAGEL.
Li ni mel sax a tax liggéeykat yi di xamle ni dogalu ICAGEL bi duñ ko respecté benn yoon.
Suba bu ñu xëyee, incha Allah, dañuy ñëw xëy si ci usine bi, parce que kayit moo ñu liyee woon ak ñoom, kayit boobu dafa jeex tey.
Kon nag li ñuy def mooy suba teel dinañ xëy si biir ICAGEL mën a ñëw fi liggéey si.
Liggéeykatu société bi nag di ñaawlu dàq giñ leen dàq ci jamono ji nga xam ne njiitu réew mi mu ngi xamle ni li ko soxal mooy liggéeyu ndaw ñi. Kii di njiitu société bi di Christian Longlois atangi ni newul ci biir réew mi, te ñi nga xam ne ñoom la dënk usine bi fas yéene ñu yee yàbbi ci mbir mi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Sénégal naram centrale courant bu toll ci 300 mégawatt. Loolu nag ay doomu Sénégal ñoo ci dugal seen koppar. Liñ ci jublu nag nee nañ mooy fexe daal ba njëgu courant bi yu wàññeeku fii ci réew mi bu lépp jaaxe yoon. Ak centrale boobu nga xamante ni ma nga nekk ci Cap des Biches, démb leen doon teg xeer wu njëkk wa teewoon na fa Abdou Diouf Junior.
Doomu Sénégal yooyu ay milliards yu bari la ñu yëkkati teg ko ci taabal ji ngir defar benn centrale boo xam ne dina tax Senelec am lu toll ci 300 mégawatt ci wàllu énergie. Am na it ay xëy yoo xam ne daañu ko fa amal. Samuel Sarr mooy directeur général bu West African Energy.
D'une puissance de 300 mégawatts.
Puissance am di doole ji mot na 300 mégawatt. Ngir taxawal ko nag, koppar yi nga xamante ni def nañ ko ci te mu jóge ci doomu Sénégal yi, xayma nañ ko ci 350 millions euro. Bu ñu ko doon xayma ci sunu xaalis, 230 milliards yu franc CFA la. Lépp nag lalu ci yoon.
Et 600 indirects durant la construction.
Société la boo xam ne doomu Sénégal yi kese ñoom ñoo ko moom. Loolee nag dafay tax ñu gën a yëwénal bu baax a baax liggéey bi nga xam ne doomu réew mi mën nañ ko amal ci li ñu dippee contenu local. Samuel Sarr.
Durant l'exploitation, West African
West African Energy dina créer ay emploi, 350 doomu aadama dinañ fi liggéeyee. Dina am tamit 600 doomu aadama yoo xamante ni ci projet bi la ñuy liggéeyee ba léegi, waaye ay emploi indirect la ñu. Ci njariñ li ba tey, jàpp leen ne West African Energy dina am 35 liggéeykatu Senelec yoo xamante ni dina leen jël, tàggat leen ci xam-xam wi nga xamante ni la ñuy yëngu ñoom, ne leen yóbbu fu nekk ci àdduna bi nga xamante ni samp nañ fa ngir ñu gën a mën a xam naka la ñuy liggéeyee.
Existant à travers le monde.
Sénégal dina yegg ci loo xam ne moom la ñu namm, moo di ne xeetu énergie yu bëri ñu daal di leen boole ngir amub courant, li ñu dippee mix énergétique. Loolee gëm-gëm la ci Pape Mademba Bitèye mi jiite Senelec.
Je le dis avec un espoir.
Dama koy wax te di ci am njort wu rafet. Secteuru énergie bi dina wuteeg na mu meloon bu njëkk. Sénégalais yi dañ ci am wàll bu baax a baax. Duñu nekk rek ñoo xamante ne ay consommateurs lañ leen di jàppee.
Et pas seulement comme des consommateurs.
Aïssatou Sophie Gladima moom li mu gis mooy buntu la bu ñu ubbi jëm ci wàllu industrialisation ak itam dem ba électricité yegg foo xam ne dafay wàcc ba nit ñi yëg ko ci seeni poos. Moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu pétrole ak énergie.
Centrale bi dinañu may rek ba ñu daal di moom suñu bopp ci wàllub énergie, rawatina nag ci wàllub énergie bu set fii ak atub 2025.
À une énergie propre dès 2025.
Xeer wu njëkk wi ñu doon teg foofee mu ñeel centrale à gaz bu 300 mégawatts ca Cap des Biches dafay ubbi rek benn xët bu bees ci wàllu jotinu énergie ci réew mi.
Abdou Diouf Junior, centrale boobu nag nee nañ dina pare kon ci weerum juin atum 2022, di maanaam déwén. Politique la ñuy daanale ca Kaolack. Ay ndaw yu APR bañ nag meeting buñ fa nar a amal ngir jàppale Macky Sall. Meeting boobu nag nee nañ ñu yàq xaalis la, parce que xaalis boobu ñu nar a yàq ci boobu meeting xajoon na feneen, rawatina wàllum xëyu ndaw ñi. Tax ba nee nañ ñoom taxaw nañu ngir saboter meeting boobu waa APR yi di amal foofu la ca Kaolack, ñoom ndaw yi ko xam ne di ndaw yu bokk ci parti njiitu réew mi, président Macky Sall.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njogu Jën.
Looy doore?
Wàllu football lañ koy daal di door rek. Mairie bu Dakar mi nga xamante ni dafa taxu Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci yoonu lii di compétition interclub, ndax xam ngeen ni Jaraaf ñoom ñoo teewal Sénégal ci Coupe de la Confédération. 4 avril bi sax, incha Allah, danañ amal seen ñetteelu jongante ci googule compétition seen diggante ak ñii di waa Salitas FC. Ci yoon googule nag, na ma ko waxee, mairie bu Dakar daal na yëkkati ab koppar jagleel ko Jaraaf bu Dakar lu tollook ci 30 million. Niki démb nag dañu ko doon amal ci teewaay Salif Sow.
Mairie bu Ndakaaru teg bu mu teg loxoom ci équipe bi la xéewal dëgg la ci Jaraaf mi nga xamante ni daa war a dem football ay match Coupe CAF. Cheikh Seck moom moo jiite équipe bu football bu Médina bi.
Maire bi, c'est vrai que mosuñu leen woon sollicité, mais bi leen ko waxee, ñoom def nañ ko bu gaaw a gaaw gaaw. C'est vrai que daaw soutenir nañ ñu, ren aussi, mais ren ils ont multiplié par 10 et loolu c'est encourageant pour ñun club traditionnel yi nga xam ne c'est vrai qu'on a les supporters, on a tout, mais parfois c'est difficile, amuñu sponsor, amuñu dara. Parfois ñu am sponsor yu ndaw yu ñu jàppale, mais bon, geste maire bi moom daf ñu bett et ça nous va droit au cœur. Et là on va tout faire pour mériter ko, parce que bon, xam naa ne maire bi bu ñu gagné waatee dina yokk loxoom te ñun soxla nañ ko daal.
Logo mairie bi di xeetu raayam dinañ ko taf ci maillot équipe bii di waa Jaraaf, mu doon mbégte wu rëy Ci ki nga xamante ni moo jiite Ndakaaru di Soham El Wardini.
Ne ville de Dakar jox na leen subvention, waaye commencement bi rek la, te yaakaar nañ ne danañu gën a ànd ak yéen ci loolu. Li ñuy joxe xeeb nañ ko sax ñun, waaye yaakaar nañ ne résultat yi bu toppee, xam nga booy dimbali nit mu lay jox toujours satisfaction, da ngay sawar ci di yokk ndimbal bi. Kon looloo taxoon ñu ne nañ ñëw tey féliciter leen pour seen victoire bu mujj bi, waaye yéen itam wan leen ne danañ ànd ak yéen, accompagner leen xale yi, waxtaan ak yéen ci lépp loo xam ne mairie bi war na ko mën a defal xale yi mu def ko.
Jaraaf dimanche bii di ñëw war naa dalal Salitas bu Burkina Faso. Match boobule ci ñetteelu bëccëgu Coupe Confédération africaine la bokk.
Niki kon bokk 4 avril di dimanche lañ koy amal jongante googu diggante Jaraaf ak Salitas FC bu Burkina Faso. Jaraaf nag moom moo féete ci place bu mujj gi, benn poñ la daal di am gannaaw défaite ak match nul bi nga xam te ne am na ko ci groupe am boobule di groupe C. Ka féete nag ci place bu njëkk ba moo di Club Sportif Sfaxien bu Tunisie, daal di am ñeenti poñ. Salitas bu Burkina Faso daal di féete si ñaari place bi, am ñetti poñ. Étoile Sportive du Sahel di geneen club Tunisie, moom itam ma nga féete si ñetteelu place bi, daal di am ñetti poñ. Fàttali tamit juróomeelu journée bu phase de groupe Ligue africaine des clubs champions, Teungueth FC moo fa daal di teewal Sénégal. Ñoom niki samedi gi danañ daal di dalal ñi di waa Espérance bu Tunis ci groupe boobule. Teungueth FC moom daal dina toog ba pare. Ligue sénégalaise bu football professionnel daal di am ay ndàmpaay yu bawoo ci Agence des petites et moyennes entreprises, ADEPME, di ab fonds bu toll ci 100 millions si suñu koppar ngir kon bokk daal di ko jàppale lii di football local bi. Ñoom nag niki démb la ñoo daal di kon bokk xaatim googule partenariat ci teewaay suñu ndaw gi di Papa Balla Gueye.
Ngir gën a mën a suqali football professionnel ci réewum Sénégal, tax na ADEPME ak Ligue sénégalaise de football professionnel daal di ànd joxante loxo. Koppar yoo xam ne war naa toll ci 100 million ci suñu xaalis lañ ci nar a dugal ngir daal di gunge équipe yi nga xamante ne Idrissa Diabira jàpp na ne ay entreprise la ñu. Moom moo nekk directeur général bu Agence de développement et d'encadrement des petites et moyennes entreprises.
Et à peu près 85% de.
Li ñu dajale ci ay koppar daanaka mot na 100 million ci sunu xaalis. Xaalis boobu nag dañ koy dajale bu fekkente ni client bi yay nañu war nañu, maanaam loo xamante ni daal dal na sunu xel ni ku mën a dugal loxoom la ci programme bi, ndaxte programme bi dina mën a cofinancer mbir mi. Mën nañ ko jàppee daal benn kees woo xamante ni ku nekk daf ciy dugal loxoom.
Donc c'est un guichet du fonds à frais partagés.
Mu doon nag jàppale goo xam ne Saër Seck mu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Njiital Ligue sénégalaise bu football professionnel bi nag muy xam ne ñaari ponk moo gën a fës ci li nga xamante ne moom la ñu nar a liggéey ngir gën a jaay footballu Sénégal ca biti réew.
Les axes qui sont des axes de modernisation de nos clubs et des axes de développement de nos clubs.
Lii li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba sunu club yi la dëppoo ak jamono, rawatina it ñu fexe ba ñu yëngatu ci wàllum suqaliku, maanaam développer li nga xamante ni mooy sunuy club. Ci wàllu woowu moom moo tax ba ñu boole suñuy doole ngir sunu club yi ñu mën leen a jaay bitim réew.
Mais également donc générer du développement au niveau de nos clubs.
Ak magazine bi ñu duppee Ligue Pro, football Sénégal nag dana daal di gën a mën a dalal ñi nga xamante ne ñooy ay investisseurs ci gis-gisu Saër Seck.
Am nañu ay jumtuwaay yoo xam ne dina permettre entreprise yooyu gis ci seen bopp pour que seen image ñu mën ko booleeg image u ligue bi.
Magazine sportif bi ñu duppee Ligue Pro, numéro bu njëkk ñu daal di koy génnee. Ab symposium nag daañ ko daal di gunge fileeg weeru juin gile ngir daal di gën a saytu lu tolloog 11 at yoo xamante ne liggéey nañ ko ci wàllum professionnalisme bu football sénégalais.
Papa Balla Gaye. Ñu daal di wéy di waxtaanee wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ca biti réew ak troisième journée qualification Coupe du monde Qatar 2022 zone Europe. Niki demee nag Allemagne moom mbetteel la ko daal di la ci daal di jëlee, ndax dafa daal di ñàkk ci digganteem ak ñi di waa Macédoine 2 bal ci 1 seen dëkk. Macédoine moo leen fa fekk daal leen daan. Fàttali sax ñi nga xam te ne ñoo di waa Allemagne, ñoom jotoon nañu égaliser ab penalty, Gundogan moo ko dal di dugal, waaye ki di Elmas Elif di milieu bu terrain bu FC Napoli moom moo jot dugal but victoire bu équipe bam boobule di Macédoine ci 85e minute de jeu. Yeneen résultat moo di Italie moom fekk na Lituanie démb ci dëkkam dal di ko daan 2 bal ci 0. Espagne ci dëkkam dal di daan 3-1 ñi di waa Kosovo. Olmo, Torres ak Moreno ñoom ñoo jot dugal. France moom daal di fekk Bosnie ci dëkkam daal di ko daan 1 bal ci 0 ba match bi amee waxtu. Seen bit kooko dugal moo di Griezmann. Angleterre moom itam daal di am ndam ci digganteem ak Pologne bu Lewandowski. Lewandowski moom jot football ndax gaañu gaañu bi nga xam moo ko tëral ba pare xaaj ko sax li nga xamante ni moo di quart de finale Ligue des champions seen digg ak Paris Saint-Germain ci weeru avril bi. Ñoom démb dañoo daal di ñàkk 2 bal ci 1 seen diggante ak Angleterre. Waa Pologne.
Kii di Harry Kane moo jot a dugal ab penalty ak kii di Maguire di capitaine bu équipe bu Manchester United. Ñu daal dellu si suñu réew, Alaaji Njogu Jeen, waxtaane wàllu basketball ak directeur technique national bi di Moustapha Gueye. Moom nag mu ngi doon amal ab tournée ci région yi ngir daal di kon bokk fas yéene taxawal ay académie de formation. Académie de formation googule nag, la ko tax a jóg mooy fexe ba détecter lii di jeune talent yi, daal leen kon bokk encadré laata ñu lay indi ci sélection nationale bi. Moom Moustapha Gueye ma nga woon ca diwaanu Sédhiou. Foofu daal dina yëkkati ay kàddu jagleel ko suñu ndaw bu ñu fa togal di Max Akili Kanfani.
Président Babacar Ndiaye moom ma teg ci yoon, moom ma instruire pour ma def touru Sénégal pour mën a waxtaan ak nit ñi, pour échanger. Dañu am njort ne Sénégal ñëpp ngi joué fu ne, mais ni fu ñu joué fu ne yëpp, gisuñu fu ñu mën a jël ay xale yi gën a xarañ ci gox bu nekk pour seppi leen, tàggat leen pour ñu gën a dem ci kaw. Man loolu la mooy suma tàggat, moom laa tuddee élite jeune. Beaucoup de jeunes qui jouent, mais kenn seggu leen, parce que segg boobu mooy tax suba bu ñuy dem équipe nationale des jeunes, ñu ne ah attention, Sédhiou am na ku tudd Fatou Diamanka wala ku tudd Benoît wala ku nekk foofu, ñu woo ko ci présélection. Mais bu ñu continuer nii rek di fo, di jouer, di jouer nii sans seppi leen, suba du ñu xam. Donc loolu mooy sama mission et que ñu def ko ci région bu nekk. Vraiment loolu la ñu bëgg. En plus ñëw encourager ñi fiy liggéey, ndax fu ne Sénégal am na ñu fay jëlee xale di leen tàggat dans l'anonymat, dans le bénévolat. Donc c'est bien que ñoom ñu ñëw fii, ñu gis ñu, ñu xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi et que peut-être waxuñu leen ko wala yëguñu ko, mais vraiment ñoom ñu ngi liggéey suñu seen réew ci li ñu mën.
Loolu nan la ko fas yéene defee ak ban njëriñ la mën a amal basket Sénégal?
Waaw, dañu jox instruction les directeurs régionaux pour ñu gën a jublu ci loolu, ci tànn boobu, ci tàggat professionnels jeunes, ba nga xam ne suba Sénégal dina mën a am ay jeunes. Dañuy xëy suba rek dégg diw dem na Espagne, diw dem na États-Unis, te duñu xam fu mu jógee. Alors que suñu leen fichier woon, tàggat leen, identifier leen, ñu commencé sentir la fibre patriotique, suba bu ñu déggee diw dem na, dañu xam ne ah, diw bi fii la jógee ak nekkoon na fi, topp bi day gën a yomb. Loolu mooy sensu mission bi, di gën a ñaanal waa Ligue de Sédhiou vraiment pour que Yàlla bàyyi leen fii, may leen wér, améliorer condition de travail bi, yokk matériel yi pour que xale yi mën a gën a épanouir ci basketball bi.
Kooku di Moustapha Gueye, di directeur technique national bu basketu Sénégal, doon amal tukki nemmeeku ci région yi ngir fas yéene taxawal ab académie nga xamante ni fa la ñuy tàggatee ndaw yi ngir daal di fa détecter ay jeunes talents. Bu ko daal defee, ñu mën leen remonter ci équipe nationale yu basket yu Sénégal. Loolu nag bu ñu ngee, incha Allah, war naa mën a am njeexital daal.
Formation bi à la base, ndaw yeeg yooyu teel leen a tàggat am na solo. Waajal leen.
Waaw.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Alaaji.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Delloo si Aline Sitoé Diatta fii Sénégal lu ñor askanam. Bassirou Sagna di njiital Bloc des leaders émergents jàpp ne lu war la ngir jëmmal Reine de Cabrousse. Wàccoo ak dige boobu dina doon yoon wi gën a sell ngir delloo Aline Sitoé Diatta liñ ko xañ. Ñu déglu ci Bassirou Sagna ci micro Lamine Ba.
Lii ñuy ñaan ni président mooy maanaam nuñ koy waxee jëmmal lu fi nekkoon, parce que tey Aline Sitoé Diatta, képp ku jàng histoire Sénégal wala kuy déglu taarixu réew mi, xam nga ne jigéen gu jàmbaare la woon, ku amoon ngor la, ku amoon jom la, ku amoon pas-pas la, ku bëggoon réewam la, ku bañoon nooteel la, ku bañoon xeebeel la. Kooku jigéen gu mel noonu am qualité yooyu yëpp, kooku soo jëlee loo xam ne soo ko jëlee fu mu tëdd fële Mali, nga indi ko fii, denc ko fii, defal ko fi monument, xale yi di ko gis, mag yi di ko gis, dinañ ci jàngat yokk ci lu ñuy dégg ci taarix yi. Xam nga dégg ak gis du benn. Mën nga dégg te doo xam, waaye soo nee jàkk monument di nga xam lii lu mu jëmmal ak lu mu taxaw ak lu ko tax a taxaw. Te yaakaar naa ne loolu suñ ko defee en terme de cohésion sociale sax, dinañ fi gis fédération boo xam ne dinañ fi gis nit ñi jaxasoo jaxasoo boo xam ne dina régler situation boo xam ne kenn yaakaaru ko woon, parce que histoire dafa am rôle ci société. Ku mel ni Aline Sitoé, soo xoolee tey sur le brassage social, maanaam ci nit ñi nu ñuy bokkee, moom tey soo xoolee ci meenam ak ci ay sëtam, amul xeet bu ci judduwul. Donc ku mel noonu nga indi ko fi, defal ko fi monument, ñu koy sargal. Loolu daal su ko président defee, dina doon loo xam ne dina yokk suñu patrimoine historique Sénégal.
Ñu jógee Ziguinchor daal di wutali Njàmbur. Artistes yi nekk ca Louga te bokk ci SODAV ñooy ñaax kilifa yi ñu daal di gën a baral seen loxo ci vente carte de membre bi nga xamante ne tàmbali nañ ko ci weeru mars gi ñu nekk. Ñuy ñaax kon waa SODAV ñu fexe daal ba Carte yi ñu daal di ko jox njiital commission ad hoc yi nga xamante ne installé nañ ko ci gox-goxaatu réew mi. Dañ ci déglu Ngari Mbay di njiital commission ad hoc bu SODAV ca diwaanu Louga.
Instant bii ñu waxee ni confectionné ñu 500 cartes. Ancien BSDA yi dañ ci dugg ak ñi nga xam dañu doog a adhéré wu, ñoom it ñu ci amagun chance pour dugg ci seen dossier complété aussi, ñooñu ñu ngi leen di jox seen i carte. Pour l'instant nii, première vague bi moom kenn jaayul carte, mais bu ñu demee nag ba nga xam ni am na foo xam ne toll na fa pour nga amati carte SODAV, am na coût boo xam ne fokk mu mën a am. Peut-être bu dee musicien nga, œuvre ngay déposé, sa photocopie carte d'identité légalisée ak ay photo. Rapidement bu dossier bi matee, dañ lay defal sa carte. Mais dañuy toog a toog a toog ba temps bi passé, ñu doog a bëgg déposé. Su boobaa coût daf la ciy fekk. Donc moo tax dañuy interpeller ñëpp ñi nga xam artiste lañu, acteur culturel, ñu déjà ñu déposé seen carte pour mën a am carte SODAV, parce que carte bi aussi privilège yu bëree bëri moo ci am.
Ngeen dañ bëgg ñu décentraliser ko ci région bi, comme ça ñëpp mën cee jot.
Loolu mooy dimbali gars yi. Xam nga tey ak mbas mi mi ngi ci réew ma tey dañu gu fi bu ñëpp day bëgg a daje Dakar fële pour jël carte yi aussi, mën naa amaat rassemblement yoo xam ne du baax. Ñu fexe ñu décentraliser ko ci commission ad hoc région yi, régionale yi. Bu ko defee ñoom it ñu mën ko jox membre yi nga xam ñoom moom seen carte rapidement.
Jaajëfal Abraham Paul Puy mi taataan yile kaddu, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Libération xëy demal ñu tey ca Ngajaga. Ngajaga di fa teenab gaz bi ne woon jëppet tàkkab diir bu yàgg laata ñu koy soog a fay, di teenu gaz bu kërug liggéeyukaay gi di Forteza. Forteza moomee nag waa Ngajaga gërëm munu ko, dem nañu sax ba joxoñ ko ci ne la mu bëgg mooy toxale leen fa nu sancee, yamunu rek ca suuf sa nga xamante ni fa la nu ne. Ci nettali ci Libération, soxna suñ naan Aysatu Sow moom mu ne ba borom këram làqoog léegi dañ koy yëkkatee fa mu dëkkoon ndax dalal direction Forteza. Gallo Ndiaye moom gis ne Forteza yamul ci suuf sa mu sance rek, waaye dëkk ba ci boppam la yóotu. Jumaa ja sax ñu ne bu nu sañoon ñu toxal ko fa ndax jumaa ja daa toog ci teenub gaz. Mbay Gajaga ne tool ba mu donnoo ca bàyyi ja moom lañu nangoo ci moom. Moussa Gajaga mel ni ku naan waaye gisuñu dara, seen àq dal na leen ñoom Forteza ndax teen bi xamuñu sax lu ko taal. Ci gis-gisam moom Mbay Gajaga, jinne yi ci boppam ñoo taal teen ba. Boo bépp yaakaar nag bu tas ci waa Ngajaga, yàlla bu mu dal Sénégal ci centrale gaz bi war a togg courant bi ca nu teg xeer bu njëkk ba démb ca Cap des Biches ak xew rëy. Yaakaar gu rëy naka noonu ci wàllum xëy, waaye wàññite ci njëgum courant bi. Yéene kaay bi di Laas ne privé national bi, maanaam boromi koppar yu fekk baax fii ci réew mi, ñoo ànd dugal ci seeni koppar. Arona Dia Thiala, Abdoulaye Dia Seniko, Khadim Ba, Samuel Sarr. Sud Quotidien ne centrale bi 300 mégawatt lay togg ci courant, 227 milliards moo ca dem. Sénégal di dalloo tey ak dalal nag njiit lu bees bu l'armée nationale am, nouveau CEMGA, général Cheikh Wade. Observateur gëstu démbam, ay jaar-jaaram fa mu fekk baax ca Ngaay Mexe, ba ci seede yu ko waay juróom bu jigéen defal. Ñu des ak Observateur mi mel ni ku naan coowal Ousmane Sonko Adji Sarr fay na de, waaye feu rouge it naka noonu fay nañu fépp ci Ndakaaru ak wuy yi nga xamante ni ci jamonoy manifester yi ñoo ko yàqoon ya xeet. Yàqu-yàqu yi nag, yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne xayma nanu ko ci 350 millions. Li gën a métti du yàqu-yàqu ci wàllu matériel, waaye bakkani ci rot. Les Échos ne Amnesty fas na yéene nag topp mbiri ci yoon. Amnesty mi xayma paatu gi ci 12, 400 ñu ami gaañu-gaañu. Amnesty jël 10 avocat ngir fayal njaboot yi bëgg a topp mbir mi ci yoon, donte nag am na njaboot yu ci àndul, am na njaboot yoo xamante ni ñoom danoo faf ba lépp ak Yàlla. Dañuy des ak Les Échos ak loi bi ñeel toxalug wote local yi. Jàll na ne bataaxal ñu ne ci poste démb ci Assemblée nationale. Yéene kaay bi ne lu ëpp 30 député teewun fa woon de ci projet de loi bu ni amee solo. Kàngami opposition bi ñii teewunu, ña teew woon mu ne mel ni muuma. Ci yéene kaay bi di Le Mandat, Barthélémy Dias moom di ci wax xalaatam ci li waral président Macky Sall di guddal ak jël, mu ne ci mbir yi bëggul amal élection yi. Barthélémy Dias ne bëgg a desab diir ci nguur gi rek, ndax xam na ne bu nu demoon tey tey local wërsëgam du bari. Source A moom tey bël ba ca Ndar la xëyee ak liggéey yi soxal bël boobee. Yéene kaay bi ne président Macky Sall àndul woon ci njëlbeen ci li nga xamante ne mooy ak tàmbali ñeel liggéey bi, lu mooy danoo def étude yu wér, maanaam jàngat yoon yi nga xamante ni fa lañ war a jaarale liggéey bi laata ñuy sumb bépp liggéey. Cheikh Issa Sall, directeur général ADM, ne waaw, position bi gën a màndu, gën a am solo mooy bu président de la République. Ca nag mu ne ñoom waa ADM sax bëggunu woon defab liggéey boo xamante ni ay njuumte da cay lalu, ñu baaxee ko nguur gu Sénégal, liggéey bu wéeruwul ci xam-xam. Moom président Macky Sall bëgg it ay yeesal waaye ak yoonal ci liggéeyu tasam xibaar ci réew mi. Ci La Tribune ma nga ca naan nanu baral jéego yi ñeel li nga xamante ni mooy yeesal ni ko code de la presse moole méngal it ak jamono yori nu kër xibaar yi wékku ci nguur gi, naka noonu it daal di tëggaat loi bi ci wàllum publicité. Président de la République ci Le Soleil yittewoo su weesoo presse bi wàllu napp mi. Yéene kaay bu àddne dina ci jiitem ndaje di conseil présidentiel ci weeru mai. Wàllu wér-gu-yaram, l'hôpital Le Dantec soxla lool ak taxawu. Le Témoin ne moo waral nguur gi baaxee ko 500 million ngir mu ximmaliku, ndax l'hôpital bu bor bu diis moo tegu ca ndodd ma, rax ci Dolli it koppar yi fa daa dugg di recette yi wàññiku lool ak i chantier fu ne ca dara yeggagu ca. Wérgu yaram gi ci la ñuy des ba tey ak doomu jàngoro bi di corona. Enquête fësale nataalu professeur Didier Raoult. Yéene kaay bi ne mook naatangoom bu Sénégal, professeur Souleymane Mboup, seeni gëstug liggéey yépp jamono yi mooy fexe xam fu variant yu bees yi ci Sénégal soqi ko. Variant yi di melokaan yeneen yi virus bi jël. Professeur Raoult cib ngan ci Sénégal rafetluwul nag moom na France di xeexee coronavirus. Ca loolee Vox Populi ne président ba ci boppam Emmanuel Macron mel ni ku koy dëggal, ndax moom ci boppam nangu na ne yëf yi des na ba tax mu tëjaat waa France ci confinement diirëb 4 ayu bés yeneen di weer. Le Quotidien moom xëyee diggante bu ratax lool lalu ci taarix ak démb, muy bu Gambie ak Sénégal, waaye mel ni fan yi cat da caa dugg ba yëf yi faf gëmm. Lu ci mën di am, ambassadeur Sénégal ba ci Banjul, Bassirou Sène, mu ngi xamal ñaari askan yi ne pexe beneen amul lu may ñu dëkkandoor, maanaam kenn mënta dem ba sa moroom. Wàllu sport, équipe nationale football beeg Aliou Cissé wéy di doon coow li ci Observateur. Ferdinand Coly moom la mu gis mooy nag naam mëne su la lànkal Aliou Cissé liggéeyam ak résultat am, waaye nag ab diira ngi mu ne équipe nationale saful géej saful yéet, duy occasion yu ñu créé, du football bu tar ca rafet, lépp a gëmm. Mu ne Ferdinand Coly ne wóor na ko ñi jiite équipe bi seen bopp sax suñu wéetee nangu ne yëf yi daal gëmm na. Faw kon mu ne ñu yokk xereñ gi dem jëli coupe bi Cameroun, ndax loolu rek mooy objectifu Sénégal. Joueur yi itam Ferdinand Coly jox leen seen wàll, ndax mu ne waruñu xëpp lépp Aliou Cissé. Ñoom ci seen wàllu bopp, bu système amee, ñooy ñi ko war a jëmmal, ñoo war a football ba yaacaaral gi. Record ne li ko ëlëm rek mooy footballu Sénégal moom bu dee xayma ay statistiques ak yooyu résultat lépp a baax, waaye football bi ci boppam moo saful dara. Stade yéenekaay dafa laaj ni ndax manees naa compter ci Aliou Cissé ngir gagner Coupe d'Afrique.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Hadj Assane lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm. Mbokk yi, foofu la ñu yéen ci xibaar yi nest ñu def pàttali ci li ci gën a fës. Gannaaw ay jàmm, 13 ndaw yi ne jàppoon ca jawbe bàyyi nañ leen. Ñoom noonu dañ leen a jàppoon gannaaw yëngu-yëngu ya fa amoon ñeel mbirum Ousmane Sonko. Coow laa ngi wéy ci mbirum ñàkk yi ñeel corona bi. Ay njumte ci defar gi seetlu nañ ko ci lu ëpp 10 million ak 5 ci ñàkk bi di Johnson and Johnson, wante nag ñi ko defar di dalal xel yi. Ay ndaw Pikine yi bëri newoon ca Auchan ñàkk seen liggéey gannaaw bi ñu yàqatee magasin Auchan yi, loolu ci fitna yi amoon ci réew mi. Ab centrale courant bu toll ci 300 mégawatt dina am ci Sénégal. Teg nañ xeer wu njëkk bi démb. Ñi ko taxawal nag di doomu réew mi, ne li leen tax a jug nag mooy fexe ba njëgu courant bi wàññeeku ci askan wi. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène woon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax soxna Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti El Hadji Assane ngeen di àndal ci penco. Jaajëf ñeeno jàmm.